Doon liggéey ak ñun ci programme bi ba ci jour bi mu ñëw nekk ci ak ñun, ñu tàggee ko yaayam, muy yaay Adama Diallo. Donc ñu koy massawu, di ko jaale suñu waajur bi nga xamante ni moom moo fi jóge. Fatou, dëgg la, c'était pas évident, parce que am na ñu bëri dañ ma doon wax: yéen, lan moo tax ngeen ñi dem place de l'Obélisque? Mais place de l'Obélisque dafa am d'abord lu muy symboliser. Dañ ne place de la nation. Place de la nation nag, ak le futur président de la nation, donc c'est tout à fait normal ñu choisir tey jii nii lieu boobu. Loolu benn la ci. Mais li nga xamante ni tey jii nii mooy organisation bi, président Bougane daf ci génne loxoom, parce que Gëm Sa Bopp mooy investir son candidat. Mu toog seetaan ñu, ñun ak suñu ay yaay, ñoom taa Aïda Seck, taa Awa Cissé, kulim juum, ñoom général et tout le monde, ñoom ñëpp ñu daal di toog, ñu jàpp ni tey organisation bi nii la war a tëddee. Ñu teg comité d'organisation bi. Comité d'organisation boobu tamit am ay pàcc yoo xamante ni kilifa bu ci nekk am na loo ci jiite. Donc ñun ñëpp ñu daal di mën a toog définir programme bi nañ ko bëggee, définir tamit nan ak nan lañ ko war a doxalee. Donc méthode boobu noonu, yaakaar naa moom musa am ci Gëm Sa Bopp. Méthode boobu noonu tey la ñu gisaat ci samedi boobu noonu. Donc loolu moo waral tey lépp loo xamante ni bëggoon nañ ko def ci bés boobu, suñu borom jàppale ñu ci, suturaal ñu ci ba ñu mën ko def. Mais loolu noonu nag du jàmbaartewu kenn, jàmbaartewu suñu borom kese la. Voilà.
C'est la deuxième fois, je pense. Njëkkoon ngeen jàpp date Guédiawaye investiture, ñu tere leen ko.
Pikine.
Pikine plutôt. Après ngeen ñëwaat jàppoon le 9, avant même le 16.
Tout à fait.
Et terewul à chaque fois da ngeen di dem bindaat li nga xam ne moom mooy demande bi. Li ñuy wax sax ne c'est un régime déclaratif. Da nga war rek def déclaration ba cette fois-ci ñu nangu leen ko. Loolu également patience la, méthode la, lan la?
Waaw, xam nga tey président Bougane dafay faral di ñu naan lépp lu yoon di tere ñun duñ ko def, parce que buggul bu ëllëgee bu toogee nekk njiitu réewu Sénégal ñu koy vaar naan ko lii nii yaa ko fi defoon. Te nag kuy bañ ñu jubbanti la ci mbedd, yaakaar naa da ngay defaraat sa toogaay. Donc defaraat sa toogaay boobu moo waral faamu Dakar yi ba ñu nee dañuy investir le président Bougane fële ci Djiddah Thiaroye Kaw, ñoom ñooñu ñu jàkkaar lool ñuy waa APR, mu leer leen ni tey jii nii foofu mënuñu fa organiser lenn loo xam ne mën na dajale 10 nit, ñu daal di dem dugal seen demande. Ñoom nag.
Ah, ñoom ñoo la wax ne mënuñoo dajale 10 nit. Ñoom ñi ngi mobiliser comme yéen de.
Ah.
Waa APR ñi ngi mobiliser.
Ñoom de Ñoom de, fu ñu mobiliser danañ génne car cent lu gën ci néew 175 000 car.
di dajale quand même mbooloo. Kon da ngeen a bokk li méthode daal.
Non, bokkuñu. Tey amul kenn koo xamante ni nekk nga place de l'Obélisque mu taxaw daan ne Gëm Sa Bopp yëkkati na un franc joxe ko. Am na ñoo xamante ni xëy na dañ ñu gane si, dañ ñu doon wax ndax duñu jox lu ñu jëndee ndox. Ñu ne leen ñun doxewuñu noonu. Tey dafa am benn projet boo xamante ni moom la président Bougane gàddu. Ñun ñëpp ñu d'accord ni ñun ñëpp on se retrouve autour de ce projet et autour de cet homme. Loolu moo waral ñun ñëpp ñuy bàyyi suñu ay yitte, bàyyi suñu njaboot, bàyyi leneen ak leneen, ñëw ànd ak moom di wër dëkk bi, ñëw ànd ak moom di wax ak askan wi. Ci mbir moomu nag la ñu nekkee. Moo tax tey jii nii bu dee man dama jël Ndeye Fatou, jël Fatou Abdou, jël maître, ne leen nañ leen dem place de l'Obélisque, yaakaar naa ñoom ndox ma ñu war a naan man maa ko war a jënd jox leen ko, wala moom mu jóge ñoom ci seeni poos, parce que projet da nga koy gëm boola doo ko gëm. Te yaakaar naa Gëm Sa Bopp ña ca nekk ñëpp dañu gëm projet boobu. Kooku it bañ ko waxee lool dafa gëm li nga ko wax, xam ne li nga ko wax kat dëgg bu wér péng la. Donc place de l'Obélisque boobu bokkuñu ñun nañuy mobiliser ak ñoom ñooñee nañuy mobiliser, parce que ñun amul kenn koo xamante ni yëkkati nañ 100 francs jox la ko. Dañu ne te je vous dis, région yi dañ leen na toog leen. Il y avait que deux ou trois au maximum qui quittaient les régions pour venir représenter tey jii nii leur localité à la place de la nation. Parce que tey 90 % mobilisation bi yëpp Dakar la jóge. Région yi juste des représentants kese la ñu am. Te tey am na nu mu doon demee bu ñu amoon temps.
Parce que moom laay wax bërki démb ba tey.
Bëggoon na laaj ci gàttal. Yan point lañ mën a retenir ci seen 24 axes majeurs yi?
Très bien, maa ngi ñëw kon ci présentation livre bi. D'abord, livre bi, ki ko bind kan la? C'est le candidat de Gëm Sa Bopp, de la coalition Bougane 2024. Mu ngi ci livre bi, dafa am loo xamante ni moom la tuddee ode, mu tudd jëmmalee ko ki nga xamante ni mooy soxnaam bi nga xam ne moo fi jóge, muy si rendre hommage soxna Momy Dany. Donc beneen bi muy beneen partie bi, muy li nga xamante ni moom la docteur Khadim Bamba préfacé. Donc docteur Khadim Bamba mu ngi ciy expliquer les qualités du candidat, expliquer tamit le candidat naka ak naka la yegsee. Voilà, exactement, naka ak naka la yegsee tey jii nii fi mu yegsi. Beneen bi mooy notu président. Notu président bi daf ko tënk rek pour xamal nit ñi yenn axe ci programme bi yu mu mën a, yu mu bëgg a wax, yu mu bëgg a proposer tey Sénégalais yi. Donc ci loolu moom tamit mu ñuy wan surtout que ki nga xamante ni moom moo fi toog jamono jii, nu ñuy déggee moom muy waxee mu naan je, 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 moom le président Bougane mu ñuy xamal ni tey programme bi, bés bu ñu ko adopté, ñun ñooy bokk doxal ko. Parce que si kaw si livre bi, yéen a ngi gis fii mu ngi lay xamal ni ñun nous sommes conscients que ni ñun ndaw ñi ñoo mën a defar réew mi. Nous sommes conscients que ni ñun ndaw ñi ñoo mën a taxawal réew mi pour ëllëg suñu ay doom ak suñu ay sët ñu mën a nekk ci quiétude boo xamante ni macha Allah lañ ci mën a teg. Donc loolu benn la ci li nga xamante ni tey mooy livre bi. Mais aussi ci 24 points yooyu noonu ngay wax, dugg na ci santé, dugg na ci culture, dugg na ci tourisme, dugg na ci, xëy na loolu maître moo ma koy gën a maîtriser sax, ci justice ak sécurité ni muy doxee. Parce que tey 24 points yooyu, bu ci nekk rek lu mu pàcc pàccal la wan ne tey jii nii, parce que tey 24 points yooyu, bu ci nekk rek mën na nekk temu tey, mën na nekk temu débat, émission bi. Donc moo tax tey jii nii président Bougane keroog la mu bëggoon sax, effectivement programme bi xat na xat boo xamante ni mënu ko woon faram-fàccee. Moo tax xëy na dinañ ko mën a mayaat sûrement yeneen occasion yoo xamante ni dina mën a dugg ci sur les 24 points.
Ñu ñëwaat ci, ñu ñëw ci maître ak actualité bi. Xam naa duñu ci soobu te dugguñ ci sa domaine.
Et surtout ci réforme justice yi ci livre bi.
Justice, waaw, mais avant réforme yi rek, ñu wax ci l'actualité brûlante.
Bien sûr.
Jugement bi am tribunal instance bu Dakar avec juge bi demandé la réhabilitation de Ousmane Sonko. On attendait tey jii Ayib Daffé, son mandataire, dem retirer fiche de parrainage am, mais apparemment defu ko aujourd'hui. Loolu yéen a ko conseillé wala da ngeen jàpp ne c'est pas le moment pour le faire?
Waaw, jërëjëf soxna Fatou, maa ngi rafetlu laaj bi, di préciser rek ni cëslaay li ma taxawee fii ci plateau bi du sama qualité en tant qu'avocat, mais plutôt en tant que leader d'un parti en création, muy la Rencontre des patriotes du Sénégal. Xam nga, ci wàllu yoon, comme ni ko sama mag waxee sànq, sama frère, ndaw yi askan wi tey seen yéene mooy lépp lu ñuy def rek ñu tënku ko ci wàllu yoon, comme ni nga ko waxee, mooy bañ a wàcc aw yoon, ndax bu ñëpp jaaree ci aw yoon rek lépp jag. Donc moo tax man du ma mën a waxee ci sama qualité avocat tey, du ma mën a dugg ci des dossiers qui sont pendantes, qui sont en cours.